Dikkati naa. Président Macky Sall 18 la composé, L'Observateur moo ko wax. Moom L'Enquête Quotidien naan kon Sall day ca 18 commandement yi la sax. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan kon nuppi leen, tey Sall warta wax, ñun ñooy wax. Le Soleil yéen kaay naan kon te doo ñu may ñu yëgli wax ci 400 milliards yi nga xam ni Sall ma ngi koy def ci Sédhiou. Bougane ci Tribune yéen kaay naan leen ma ne noppi leen, te bu ngeen ma dégloo dégg, ndax dinaa leen wax lan moo waral Sall saa si tembe di rëf-rëf yi. Bougane naan leen ci tournée économique la nekk moom président Macky Sall, waaye xëpp doom ci bët ay partenaire am yi nekk bitim réew la ci jublu. Tournée mi du dara. Gay naan leen déggu leen ma dara, ndax nag Sall dangaa mënul saa si tembe nag neexal waa bitim réew moo ci des. L'info yéene kaay naan kon monte américain ña ngay wax ci ñetteel bi mandat. Bougane naan leen yu naw anam seen, dama ne noppi leen. Njiital Gëm Sa Bopp ci Tribune yéene kaay naan man ma ne bu ngeen dégloo dégg, Sall lii muy def nii waa bitim réew lay naxee mbaay, waaye du waa réew mi. Xam nga nga dem ca biir réew mi, jël ñoo xam ne xaaju ñu laa faral, solal leen, fay leen, yeb ci oto, jagat jagatee ba fa nga bëgg egg teg leen fa. Waaye naxee mbaay la goo xam ni danga koo bëgg defal bitim réew, te loo ci mënti déggit ab doom la buy fuur mbaa bi ñuy teg ci suufu làmmiñ. Bougane naan en tout cas doom bi naan bëgg troisième mandat la. Njiital Gëm Sa Bopp naan kon du fi amee président Macky Sall. Bu dee Union européenne ak États-Unis mën nañoo taxaw nag xeex coup d'état yi nga xam ne mi ngi am ci déndu Afrique, ci noonee la ñu war a taxawee wax ak président Macky Sall dëgg, naan ko sab askan bëgguñu troisième mandat, te sax yow sab yoonu réew da koo daganalul. Les fa yéene kaay naan kon monté ambassadeur bu États-Unis ma nga naan topp leen institution yi de. Bougane naan kon may leen ma rek, te moo ne géye ngay wax semiste mel ni kuy jàngale te naan maan déglu leen. L'évidence yéene kaay naan kon jox nan la nopp. Bougane ne leen tey nag laay wan président Macky Sall yoon wi gën, ndax nag yoonu ñetteel bi mandat dañ ko koo baareel. Xam nga Sall, bu la neexee nga inauguré li nga bëgg ci réew mi, waaye faw ñu jox la yóbbal sërice fa nga ne, xamal la ni réew mi ci boppam ñoo bëggul ñetteel bi mandat. Bu la neexee it yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé nga amal ay conseil des ministres fu la sax, waaye faaw ñu jox la yóbbal, xamal la ni sénégalais yi bëggunu ñetteel bi mandat. Bougane naan kon fayal ku la neex, yebal ku la neex ci oto, ndaw bu la neex, soxna bu la neex jëlal yóbbu, waaye faaw ñu jox la yóbbal, xamal la ni minoritaire nga ci réew mi. Kon buñ la jay ba ngay samp ndënd ci ñetteel bi mandat, lu la neex nag defal ci réew mi, waaye mënoo ñoo tromper, mënoo tromper Afrique, te mënoo tromper it li des ci monde bi. Le Mandat yéene kaay naan maan waxu leen ci de, waaye Bougane Gueye Dany ngay say jëm ci président Macky Sall, te naan kon du nangu ngay caxat-caxatee sunu càttum réew yow président Macky Sall, te naan saa si tembe fi réew mi toll baare nag président Macky Sall ba du am ñetteel bi mandat bokk na ci loo xam ne dafa mel ni nag raxas dëkk bi la. Askan wi fu sab dose engagement toll, waroo nangu nag ñuy caxat-caxatee nii sab constitution. Bougane naan man mii gay maam góor maa ngi woo bépp sénégalais bu nekk ci réew mi wala bitim réew ñu defub say xeex ñetteel bi mandat. Xamal président Macky Sall nag naan kon ñaari mandat la ñu digge ak yow, jeex na, doy na, demal. Duñu fàttali ay waxi démbam, taluñu ko, duñ ko fàttali it la loi bi wax, amuñu jotam. Lan am jotam mooy ne ko demal mu dem. Yàq yaxeet sunub démocratie, taal sunub réew, jaxase sunub askan, duñu ko ko nangul. Bougane nag Gëm Sa Bopp naan kon ni ñu amee détermination ci législative yii te bokkun ca woon, fexe yow ba nga nërmeelu, lu ko raw la ñu am ci ñetteel bi mandat bi te doo bokk. 24 heures yéene kaay naan man xam nga ñetteel bi mandat ña cay wax saa si tembe di ci jëñax président Macky Sall sax nekkun ca à l'aise. Wax la woo xam ni boo koy wax daanaka da ngay dër. Yéene kaay bi naan man question la boo xam ne ña cay wax yëpp bañ leen yóbboo vaar démb dañoo bañoon lañ bañoon démb nag buñ ko nangoo tey. Yéene kaay bi naan man yaa problème. Les fa yéene kaay naan man ambassadeur bu États-Unis day wax nay dëggam, nee na ñetteel bi mandat institution yu réewum Sénégal ñoo cay wax. Tribune yéene kaay naan ambassadeur ba kay nee na institution yu réewum Sénégal yii ñoo war a wax nag mandat yi ñaata lay yem. Bougane Gueye ci la mandat yéene kaay ne institution yi lañ wax leer na, ñaari mandat la président Macky Sall mën a am ci réew mi, am na ko, jeex na. L'info yéene kaay ni ko mayal ambassadeur bi son excellence Michael Raynor ne saa si tembe day askanub Sénégal ci boppam ñoo war a fal ñi leen war a jiite. Ñun nag suñu rôle en tant que partenaire mooy daal di xeex lépp loo xam ne institution yi moom la ñu tëgg ci wàllu démocratie. Su amee tension, ambassadeur bi ni c'est normal, ndax démocratie noonu lay doxee. Ñun ñi am démocratie yu dëgër sax xam nañ ni yenn saay faaw muy désordonné, te débat yoo xam ni kenn bokkut ak sa moroom xalaat mënu cee ñàkk, te citoyens yi faaw ñu respecté ni espace politique day am, waaye tam bu woot amee ñu amal ko ci jàmm. Tribune naan man la ambassadeur ba wax leer na, nee na loi yay tënk mandat yi askan wey wote. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan leen waaye président Macky Sall moom mënta bokk, te da ngeen ko war a wax dëgg, xamal ko ni mënoo bokk. Source a daal di may xamal ne Idrissa Seck day ma ngay yoot ndànk ndànk jëm ci présidentielle yi. Analyste politique yi nag ku ci nekk di xamle ay chance Idrissa Seck. Bacary Domingo Mané ci yéene kaay bi naan bu dee président Macky Sall daf koo jébbal caution, def ko ka mu toftalu ci moom wala it ko ko war a wuutu, am na ay chance moom Idrissa Seck. Serigne Saliou Gueye ne ko déet, moom Idi kay falu ci mim réew daanaka mënul nekk. Base politique am ca Thiès sax mëntu faa gañe. Moo ku mënul gañe fa nga dëkk nooy gañe réew mi?
Ndax nag la ñu taboon mooy Idi dugg ci gouvernement bi ba 2023, 2024 Benno Bokk Yaakaar samp ko. Waaye coow la mooy Idi mënul gagné Thiès. Critique yéen kaay ne ma Idrissa Seck day ñàkkam nga ma ngi koy jiiñ nag responsable Benno Bokk Yaakaar ya. Idi naan responsable Benno yoo yee ñoo saboté Yankhoba Diattara. L'Observateur naan man beneen candidat ngi nii, moom Déthié Fall day am nay atu. Buñ sukkandikoo ci docteur Mbodj ma ànd ak moom, nee na Déthié Fall manager la, am na parcours politique boo xam ni 19 at expérience la, leader bu mag la boo xam ni respecté nañ ko, mën naa jiital ay troupe te mën na leen doxal. Coow la kay mooy parti mësta bokk ci élection. Mamadou Sy Albert ne ko tegal foofu sa loxo, foofoo neex. Mësta bokk ci élection mooy xal wuy lakk daayam, ndax Déthié nag mënta nekk ci réew mi. Élection législative bokkul, locale bokkul, dañu koo yóbbaale woon. Mu xëy tey ni présidentielle la bëgg, dina ko të. Mamadou Sy Albert naan kon partem bi dëgërul, amul appareil politique moom Déthié Fall, amul base territoriale moom Déthié Fall, amul benn commune wala département boo xam ni nee nga Déthié Fall mooy gagné fii. Te nag loo ci mën ci dégg, présidentielle yi ci département lay daal di am laataa muy fël feneen. Réew mi quotidien naan maan en tout cas ca waxtu woowu moom président Macky Sall day ma ngay jaagar jaagari songu nag base naturelle bu Ousmane Sonko. Le Soleil yéen kaay naan man 400 ci milliards moom la président Macky Sall daal di génnee, fas yéene nag sukkandiku ci 18 ci mesure yoo xam ne daal dina koy jël ngir gën a suqali pakaaw. L'évidence yéen kaay naan kon lu mu metti metti, buñ fàttali yóbbante président Macky Sall ne ko politique bi mu tegoon ngir ndaw yi am xëy ci réew mi doxul, agence yi mu fi tegi ngir ñu joyanti ndaw yi doxul, demal ca FONGIP doxul, ANPEJ doxul, Prodac doxul, DER doxul. Yéene kaay bi naan ko ay agence la yoo xam ne day la ñu xaaroon ci ñoom furaas daal di xidéem dañu koo gisul. Sur soit naan man maître El Hadj Diouf it lan tegoon ci ndoddam teggi nañ ko, avocat yi ci boppam ñoo ko solal robe défendre ko. Yéene kaay bi naan man maître Ciré Clédor Ly Mauritanie la jógee woto ba Ndakaaru ndax amul wol ngir nag ñëw défendre si maître El Hadj Diouf ma nga xam ne mooy défendre saa si tembe Adji Sarr. Yéene kaay bi naan man maître 8 weer yu ànd ak sursis lañ ko dóor, te naan kon mën ngaa exercer sa métier waaye dootoo wax ci mbooloo. Le mandat naan man ak lu mën a am réew mii di Sénégal yi, bu leen fàtte ni fii la ñaari opérateur di jiñante sàccante logo. Kiré na ngay jiñ Expresso sàccum logoom na muy woowee ak programme boo xam ne ñoo ko séq, coow loo xam ne nag fa mu nar a mujjee du neex. Libération yéene kaay naan man ay opération yees mi ngi am ci réew mi, service bu commerce moo koy amal, ñuy contrôler nag njëkk yi nga xam ne ñu ngi koy yokk ci marché bi te teguñu ko fenn. Tribune yéene kaay ne ma location ba ñu ne woon tey lay tàmbali ci réew mi, mbaadu it beneen naxee mbaay bu président Macky Sall. Yéene kaayub des média bi naan man lu mu metti metti, bu leen fàtte ni président Macky Sall fas na yéene songu Karim Meïssa Wade. Njoogu Cissé naan saa si tembe nag moom président Macky Sall dafa sàkku ci Karim Meïssa Wade mu ñëw ni sarax ci partem, te waxtaan wi nag sori na lool. Ñu fas yéene fa nag jaaree sampaat famille libérale. Tribune Sport naan man ña nga jëm ca combat Sa Thiès ak Rëg-Rëg. Ibakan naan lamb ju neex waay, Sa Thiès yeexul te mën naa tàkk à tout moment. Rëg-Rëg nag moom mbër la moo xam ne foo lamb ci yaram bi day bëre. L'Observateur naan jaayi seen doole ca lamb ja moo gën waa ji nga xam ne dafa màndi bay lang ne gees yaayam jël ko di dóor dóor yu metti. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Merci beaucoup ci li gën a fës ci yéenekaay yi, Mantoulaye Thioub Ndoye. Merci à vous, charmants téléspectateurs et auditeurs de Zik FM Sen TV sur la toile. Merci à vous de contribuer justement à nos discussions et à nos commentaires. Fii la ñuy ndar keppe seen bloc la matinale, fas yéene ko wéyandil sur la chaîne leader ak Subatel, waaye tamit programme bi dafay wéyandi si Teuss ak si Zik FM ak Teuss. Merci beaucoup, on se retrouve demain.